Am nañu trois grandes parties. Bu njëkk bi, comme d'habitude, sunu otage politique yi, ndax ñun ñoo leen fi nekkal. Te ñun coono gi nga xam ne ñoom ñu ngi koy daj ci biir, ñu nekk ci biti, lu ñu mën régie dimbal leen ngeen dina leen si ab image yi. Maa ngi jégalu si régie bi ma sonal. Donc ñoom ñu dugg ci biir, ñu nekk ci biti, régie surveiller leen ma nag, dégg nga? Waaw, surveiller leen, damaa bëri ay noonu te tam gars yi capturé ma, dina leen ci écran bi. Donc ñoom ñi nekk ci biir, ñun ñi nekk ci biti, lu ñu leen mënal mooy sama nee tuuti moomoo ñu fexe ba nit ñi bañ leen a fàtte. Ñu fexe tamit ba seeni mbokk yi ñuy am ay nouvelles ci ñun, seen nouvelle ci ñoom, ci ñun. Te gis nga li ñu def ni ci écran bi, man dama ko soofalantaloon sax, ndax dama gis ak gars yi di ko def, ma def ko. Waaye saa yu ku ma si jot ci ñoom, ñoom ñu nekk ci biir suñu otage politique yi, seen mbokk yi dañuy kontaan di rafetlu ni ma leen tegee nii ci écran bi ak bala maa commencé sama émission. Ñu leen di tudd. Xam nga Momo, li ñu naan teraanga àddina bët du alal du dara, mais yëg bi la. Ndax ñun ñii am nañ tam ñu ma si tudd ñoo xam ne mosuma leen gis. Dafa Mansour Faye mi, je pense que mosuma ko gis. Moustapha Diop keroog laa ko mos a gis prison, mu xaw ma leen. Ñun li ñuy wax fii ñu bari, Yàlla xam ne nag xamuñu leen. Dégg seeni tur. Xaadim ba seen naa ko prison, mosuma wax ak moom. Xaw ma leen. Xëy na sax ñoom am nañu chance su comme ñun yàgg nañ fi, ñu xam suñu tur ak yu mel noonu. Mais seen mbokk yi, am na ñu bëri ñoo xam seen mbokk yi dañ may, comme keroog may nuyu bu baax madame Guissé, di soxna ci Abdoulaye Mamadou Guissé. Jokkoon naa ak moom ndeysaan, jokkoon naa sax ak le président Abdoulaye Mamadou Guissé, di sunu mag nekk foofu, ñu bokk foofu Pikine. Ndeysaan mu rafetlu sunu taxawaay, di gërëm nag ak nuyu bu baax a baax a baax seen njaboot yi, seen mbokk yi. Tey jii fi ñu waxee nii añaam ca war a soogi mbokk Farba Ngom, su ma nee mbokk nag mooy lu yaatu li. Fuutaa ngi toj jamono yi may waxee ngeen àddu, ndax ñëpp ñu ngi génn di mobiliser wu pour exiger libération bu Farba. Ma fàttali ne Farba yaramam dafa tagga témbe. Médecin yi wax ko, waxaat ko, ñu leen tourné waat loolu encore, naa leen dem leen defaat beneen contre expertise. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi dafa am yëf yi foo xam ne bu fu tolloo humanité mooy wax. Humanité tamit moom la ñuy ñaan di ko sàkku ci Assane Diouf mii. Di ko sàkku tamit ci Mansour Faye mii nga xam ne deful dara, tous defu ko, trop nekku ci benn rapport, ñu jël ko dugal ko.
Dëgg la.
Yërmande ak humanité, ndax li wax justice, xam nga exiger justice contre l'injustice nit ñi xam nañ ko. Mais humanité ak àq mooma Cissé, ku dul sóoraale àq ci li ngay def, loo neex defal. Ñii keroog wax naa ko Lat Diop, nee naa ko yéen ñooy nekk foofu, yéen le nouveau, le futur régime du Sénégal. Ay gor rek ñoo fa ne, amul benn baadoo la bu nekk ci biti. Bachir Fofana ngi nii, sama frère, sama xarit, sama lépp. Humanité lañuy humanité, humanisme rek moo mën a fi ñu toll foofu la ñu toll, ndax arbitraire ak injustice buñ dajaloo, boo ko additionné rek soxor la lay jox. Soxor nag lii saafara bi mooy humanité. Ñu fàttaliku ñu ay doomu aadama lan. Loolu laay sàkku ci sama mag ji nga xam ne moo ma gënal ñëpp, Lat Diop. Nga xam ne un an moo fa jiitu ñëpp, ñëpp fa lañ ko fekk, moo dal ñëpp. Suñu papa Moustapha Diakhaté di mag di kilifa, nangul sa recevoir benn visite, ndax yërëm nit ñi ci coono yi, ak tam bañ aussi participer d'une manière ou d'une autre, nekk complice prise d'otage bi ñu ko teg. Sama rak Abdou Nguer nampal nañ ma, mais te lu garaaw laa régie dagale lii may wax ci Abdou Nguer, nga diffuser ko immédiatement. Abdou Nguer nampal nañ ma ne semaine prochaine su ma juumulee dinañ ko dégluwaat. Pourquoi? Parce que procureur moo sàkku ñu approfondir enquête bi. Ma fàttali ne Abdou Nguer ñaari instruction moo tegu ci kawam ak benn flagrant délit, te lépp nag dañoo xaar iri ko ba mu ñëw ñu surchargé ko. Fi mu ne nii Xam nañu ñaar yi li nga ko toppee yëpp, ñett yëpp, benn amu ci. Ñu bëgg ko gën a dëjaat ci biir prison bi. Procureur ne nañ defaat enquête. Xanaa te def na fa 3 mois. Xool xale bu tuuti, deful, waxul, sàccul, fenul, saagawul, tooñul, kenn tooñu ko, ñu tooñ ko. Tooñ lañ def Abdou Nguer. Ñi fa dugg ñii ñëpp ñu tudd nii dañ leen a tooñ. Te cas boo si jël rek mu gën a metti, gën a douloureux beneen bi.
Bien sûr.
Musta am lii. Tooñ nañ fi ku ne, nguur gu ñëw def règlement de compte, chasse aux sorcières. Mais nguuru Diomaye Faye ak Sonko, li ñu teg doomu aadama yi mësta am ci àddina.
C'est trop.
C'est inimaginable dans un état de droit.
Inacceptable aussi.
Inacceptable, mësul am. Abdou Nguer a ngi nii, 3 mois mu def ko. Ñu waroon ko yóbbu au moins procès, ndax xam nañu bu ko yóbbu procès dañ koy bàyyi.
Bien sûr.
Ça, c'est clair.
Dañ koy bàyyi. Kii Abdou Nguer, bis bu taxawee procès, ñu bàyyi ko mu dem.
C'est clair.
Léegi ñu ne te gis nga li ñuy wax tout le temps, man su ma déggee ñu naan indépendance de la justice, li ñu war a sàkku te magistrat yi ñoo ko njëkk a sàkku, ma am naa ñu ma ciy waxal, mooy doole procureur moo bari. Doole bu ñu jox procureur moo bari, c'est-à-dire procureur presque yàlla la sur terre.
Trop.
Procureur tey am na yoo xam ne bu ko visé yow, mandat de dépôt direct, instruction direct. Waa instruction ci ko xam ne dafa waxut.
Bu ko neexee fanaan sa kër.
Yow Waaw.
Te
Je te jure, doole bu mu am.
La seule personne boo xam ne bu ko neexee tey doo fanaan sa kër.
Wala juge bi bàyyi la jox la.
Moom mu def kii, mu def appel.
Mu ne mukk.
Mais Lat Diop, mais Lat Diop lu ko fa téye? Farba Ngom mi lu ko fa téye?
Loolu rek.
Yooyu la. Abdou Nguer a ngi nii.
Waaye.
Yow mu def fa 3 mois, 3 mois. Sama suba lundi la Abdou Nguer def 3 mois 15 jours prison ci koo xam ne lu ñu ko xëccee, lu ñu ko dérivé foofu, ne ko yaa ne Badio Camara nañ def autopsie, faux compte, borom compte ba ñëw ne man maa moom compte bi, maa bind, nga bàyyi Abdou Nguer.
Bind ci vidéo bi, bañ dégloo vidéo bi, Abdou Nguer waxu ko.
Boo ko Abdou Nguer waxu ko. Ba pare lu gën a garaaw mooy ñu xëccandoo Abdou Nguer, ñu jël ko boole ko ak ay journaliste. Ma leen nuyu sama rakk yooyu, ñu yóbbu ba kii leen fee te xale ba, te xale bi koo xam ne moo Abdou Nguer ñu doon gisante ñoom ñaar, xamuñ bu bëgg Abdou Nguer. Yow nga am preuve palpable, xam nga tooñ.
Moom deful.
Deful. Xale ba setal Abdou Nguer ne avoué ne maa moom compte bi, xaw ma Abdou Nguer, maa ngi ko doo ko teg bët, dama ko bëgg rek te yàlla tax. Ñu téye Abdou, ñoom ñaar ñëpp nga téye leen dugal ba pare yóbbu ko instruction. Yow Mi ngi prison.
Mu ngi prison moom.
Abdou Nguer sama moo ko géré nii, ñoom ñaar ñi ngi prison.
Te kooku moo ñëw avoué ni moom.
Moo ñëw avoué ne maa moom. Te Abdou Nguer xaw ma ko, xamaa new dama ko bëgg. Ñoom seen bopp ñu enquête xool ne xale bi li mu mës a poste yëpp bëgg Abdou Nguer, li il reprend les postes d'Abdou Nguer.
Xale boobu war nañ xam turam, ah, parce que.
Waaw, Abdou Nguer, Nguer waxoon na mu turam.
Joxoon nañ turam.
Mais Nguer jox na mu turam, dama ko fàtte. Xale baa ngi sonn prison, xale bu tuuti Abdou Nguer. Xam nga Abdou Nguer bi ku mu mag.
Waaye.
Abdou Nguer bi xam amagul 30 ans. Ma fàtte ne Abdou Nguer amagul 30 ans. Abdou Nguer mi ci ay 26 27 ans la yem, 26 20 genre yooyu. Abdou Nguer ku mu mag.
Xale la.
Xam nga ko bébé la. Abdou Nguer mii moo xale boobu, Abdou Nguer moo ko boole ak ay avocat ak famille, ay néew di doole. Abdou Nguer moo ko utal lu mu lekk, lu muy naan ci biir prison bi. Nguer moo ko boole ak ay avocat ndax dafa bëgg Abdou Nguer. Ngeen jël xoolal àq boobu, ngeen jël ñaari xale yu deful dara, ngeen dugal ko mu def fa trop, ñu def fa 3 mois. Léegi ngeen ne 3 mois yow doyul, nañ ko surchargé waat yeneen. Procureur naan nañ def enquête, looy def enquête la ngay enquête ci lii.
Alors que la plus forte recommandation des assises de la justice, nga xam ni mooy la première activité de ce nouveau régime, te le président Bassirou Diomaye Faye def ci plaidoirie bu am solo, parce que nee na daf koo dund. Nee na procureur doole bi mu am, dañ ko war a wàññi, moo tax dañu war a am ce qu'on appelle le juge des libertés. Waaw.
Xool, entre parenthèse, maa ngi nuyu sénégalais nag, Doudou, nga baal ma. Waaye ñu ngi sot nag li ma wax ni membre yi ma wax nii. Babacar Diop dugg na léegi ndeysaan, fay 5 dollars.
Très.
Macha Allah, waaw, ñu ngi leen jërëm ñii ñëpp. Babacar Diop dugg na tout de suite, gis naa ko. Jërëjëf Babacar Diop, mi ngi moom mi ngi ba États-Unis. Jërëjëf.
Waaw, noonu la. Léegi.
Noonu la.
Léegi.